Dakar, notre plateforme d'information.
Demba, beneen mbir tamit dafa am ni du sax man maa koy laajte, ñi ngay jàkkaarloo ñu lay seetaan, daf ci am ñoo xamante ni dañuy laaj, ñu ne Demba Guissé ci boppam ak fii réew mi toll nii. Ma wax wala bu ma wax?
Ak fi réew mi toll ni ñëw wax dara de. Gis nga, nit bu génnee mbir, da ngay favoriser li mu jël, maanaam dee ko identifier lu mu moom. Maanaam nit ki bu créé benn wax, ah, dee si def signature am, nga xam ne diw moom moom lii, moom moom wax bi ak fi réew mi toll nii, ok.
Waaye kii lan lay dawee sama question? Yow ñëw ma ngay daw. Demba Guissé, lan mooy sa relation ak journaliste yi? Parce que journaliste yi daal moom daf ma dafa am journaliste yoo xam neexoowu leen de.
Man xam nga man lu tax ma neex sama bopp.
Ah.
Man ñëpp sama xarit lañu. Man tey su boo dajee tey journaliste yi, ku mel ni Boy Corombaar Ndiaye.
Ah, Corombaar bi tuddee booy.
Ah bon, no Coro Ndiaye, Corombaar Ndiaye moom xam na.
Booy la, waaw, vas-y.
Moom xam nga.
Ak kan?
Ak ñeneen ak ñeneen, ah, yoo xamante ne man da sama diggante ak ñoom loolu leneen la quoi. Juste pour wax la ne que ñoom samay xarit la ñu, ah. Comme animateurs yi. Dégg nga, animateur aussi la même chose. Man boo gisee tey bu Alima Ndione séeréer di def tey animation, dafay mel ni xam nga diggante gàmmu séeréer ak tukulóor.
Tukulóor.
Mais day mel ni des fois sax day fekk sax man envoyé ma ko message, def ma ko dara, may jékki-jékki dégg naa ma yow Alima Ndione de, yow lay sànni xeer ci télé, si rajo bi. Donc ak ñeneen ak ñeneen, Safia Diatta ba aussi bu Sen TV la même chose, ak ñeneen ay ñoom Aba des fois Pape Cheikh Diallo. Mais dafay mel ni man rek maa ne ci réew mi, parce que samay xarit lañu. Man noonu laa def ay ñoom Mohamed Mbaye. Man daal noonu laa mel si ñëpp. Ah, xam nga Yàlla bu dogalee nga nekk nit boo xam ne amoo kenn problème, xam nga ñëpp nga amal jàmm. Man loolu laa xam. Man na ñëpp am jàmm, kaf ree foo, donc kontaan, loolu laa bëgg.
Demba, yow amoo problème benn animateur?
Non, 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 non.
Ah Demba, arrêtel.
Ah.
Demba, DJ Yves, yéen ñaar ça ne va pas. DJ Yves maa ko xool, du lu ma kenn wax, mu ne Demba Guissé su ma ko rombee du ma ko sax nuyu parce que dafa am fu mu nekkoon. Man DJ Yves ma jëlee ko fa. Maanaam DJ Yves li mu bëgg a wax foofu mooy maanaam ji daal yow da nga koo war ci biir waxinam. Loo joteeg DJ Yves? Te DJ Yves cité wala yow de, am na yeneen artistes yu cité na ci ku mel ni Pape Diouf, cité na ci ku mel ni xawma keneen kooku dëkk Ndar. Lan moo sa problème ak Demba ak ki nga xam moom mooy DJ Yves?
Non, dara. Dafa am lu xew, ma ne kon yëguma loolu, yëguma yooyu.
Di Demba Guissé, yow seetaanoo vidéo bi DJ Yves def ci àdduna bii nga xamante ne yow la ci ne dut baaraam ne yow moom du la nuyu, yow bu leen daje woon sax du la nuyu.
Xaw ma sax, xaw ma, peut-être gisuma ko, xëy na après naa.
Te nee na sa première al cassette bi nga njëkk a def, da nga ko doon saraxu pour moom mu teg la.
Non, gisuma loolu nag sincèrement. Xam nga man duma xool yooyu. Xam man des fois su ma duggee damay xool ay affaire reetaan. Des fois ma dugg tapé Saneex, tapé ay sëñ kañ, xam nga yooyu ne sama bopp. Wala des fois may xool par exemple dugg YouTube tey, xool ni tey par exemple artiste bi tëgg na bii boîte wala tëgg na bii anniversaire, xaa ma dugg xool spectacle bi nan la. Ma ne man teemaa xool def plus li kii def, parce que yooyu des fois laay xool ci internet bi, mais pas ay négatif ak yooyu, ay no sense ma bàyyi xel.
Ay Demba Guissé, Demba Guissé, yaa ngi daw sa digganteeg Yves de. Leeralal fii sa digganteeg.
Xam nga man Yàlla daf ma dimbali que dama bëri xarit yu baax quoi. Moo tax du ma xool négatif. Man des fois bu ñu titré sax dara mu nekk lu ñaaw nii, du ma cliquer foofu quoi. Parce que damay xëy des fois damay xaw a stressé di concentré sama programme, naan waaw man naka laay def man ba Sorano bi, comme dugaloon naa daaw 1500 places, gannaaw 1200 lay def, ma dugal 1500, te maa jéem a sax bloqué ko, def ko 2000. Xam nga yooyu nekk sama bopp.
Baax na kon, alhamdulilah rabbil alamin. Lu tax ci li nga xamante moom ngay organiser à chaque fois, at mii yaakaar naa bi mooy sa ñaata année bi nga fas yéene def li nga xam moom mooy Sorano? Bi mooy sa quatrième année wala troisième année?
Sorano bi bu mooy quatrième édition.
Bi mooy quatrième édition bi. Alors quatrième édition boobu, pourquoi pas jëloo ko nag def ko fële ci Grand Théâtre? Da nga ragal Grand Théâtre?
Grand Théâtre lu fa am?
Moo ma jaaxal, lu tax nga war koo ragal?
Loolu laa la bëgg a laaj ni xam daa am luy tiitalaate la muy mbëkkaate.
Est-ce que amul gaynde goo fa ne ci buntu ba boo yegsee mun la nga daw?
Gaynde mënta nekk Grand Théâtre raw Sorano mi nga xam moo jur Grand Théâtre. Sorano di moo ko jiitu.
Je pense que Sorano ñi fa joué gum sax daanaka Grand Théâtre amul chance ñooñu joué fa. Waaw, mooy bi Léopold Sédar Senghor nekkee président ba créé foofu Sorano. Ba tey nit ñaa ngi fay joué. Je pense que star yu fa joué ñu bari bari ndeysaan kiituñu que maanaam nekkatuñ fi. Te it xam naa bu ñu fi nekkoon peut-être nekk Grand Théâtre dana am chance ñooñu joué fa. Man nag man fii nga xamante ni moom meññ lépp ba nga xamante ni tey histoire Sénégal boo ko jëlee tey teg grand teg Sorano teg fii dañuy di culture Sénégal, histoire boobu tey Sorano day ne ci biir. Tey jii titre bi ma soxla woon mooy Demba Guissé, man sama tur mu ngi ci biir Sorano. Titre boobu laa soxla woon ci affaire bi quoi. Bi Yàlla dogalee ma def ko première année, internet bi bind Demba Guissé a réussi son pari à Sorano. Deuxième année mu ñu bindaat loolu mu feesaat. Troisième année mu feesaat. Quatrième année nag ma ne waa li nga jàppoon ba mel ni bu ko bàyyi te jig na la.
Kon daal kóllëre moo la bàyyi grand, moo la bàyyi Sorano.
Kóllëre ak aussi yaa aussi benn affaire boo xam ne moom gën a bàyyi Sorano. Mooy Grand Théâtre dama koy dañ ma koy wax lu bari bari bari, ku duy Sorano ba mu fees loo ci dolli dem Grand Théâtre. Waaw, mais man est-ce que du charge bi waroon dem du war a dem fee? Parce que mënuma di dem Grand Théâtre nag ma wax la dara. Toujours ñu ne ma bon, xale yi ñu ngi dem Grand Théâtre, lu tax demoo Grand Théâtre? Man def leen ndànk, xale yëpp dem Grand Théâtre, ku fa dem Grand Théâtre dañ laa yóbbu Grand Théâtre, waaye man Sorano maa yóbbu sama bopp. Dégg nga ma?
Maanaam ak comme genre ni ñuy defee production musique, noonu la ñuy defee production fële nga xam moom mooy Grand Théâtre wala Sorano.
Waaw, dama ne xale yi ngay gis génération bi yëpp, ku ci dem Grand Théâtre dañ laa yóbbu Grand Théâtre, maanaam am nañ ginnaaw gu la yóbbu Grand Théâtre. Sorano man Demba Guissé maa yóbbu sama bopp. Ma leeral ko nga mu leer tuuti nga xaw ma xam dégg ku ci amul producteur am nga ginnaaw koo xam da lay ñëw fayal la salle, gérer la lépp ne la ñëwal dem. Waaye man maa salle maa fay salle Sorano, fay perception, fay BSDA, fay sécurité, fay musiciens yi, fay police, fay gendarmerie, yaa ngi dégg. Waaw, fay nag droit yi fa nekk yëpp ci sama xaalis. Du kenn moo yëkkati ne ma demal nga fay ji ko. Xëy na ñuy dem Grand Théâtre am nañ fi ñu ko yaakaare. Man nag man dama ko yaakaar sama biir poos, moo tax ma fay dem muy réussir à chaque instant.
Mais tamit bu dee loolu yëpp yaa koy fay aussi, ñàkkul ñu nekk ci ginnaaw Demba.
Ginnaaw mooy lan par exemple yow?
Ginnaaw mooy comme par exemple tey jii da ngay def sa benn programme nga parrainé benn nit bu am doole Fii.
Non. Parrainé, non, parrainé bokkul ak ginnaaw. Parrainé loolu xam nga tey ki nga parrainé, c'est pas forcé rek da la war a jox. Mën ngaa parrainé nit mu bañ laa jox dara. Donc kooku nekkul sa ginnaaw. Dégg nga, parrainé moom te sax avant moo ñëw day fekk peut-être ni que programme ba jege mu yëkkati dimbali la. Waaye ki ne sa ginnaaw avant kenn yëngu moom mooy yëkkati dem fay lépp droit yi dafa ji ko. Foofu nag moo wuuteel tey boo waxee ni non kii dem na Grand Théâtre, mën leen defal ndànk, bu nekkul ci label rek am na ku am doole ku ne ci ginnaaw ku ko fa yóbbu. Man nag Demba Guissé moo yóbbu boppam biir Sorano. Il faut que aussi mu leer ñu comprendre loolu.
D'accord, yaakaar naa loolu leer na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Di leen fàttali ba tey rek yéen a ngi ci Feeling Dakar TV ci seen bile émission mooy Yaa ngi ci biir. Yaa ngi ci biir nag saa su nekk ni lay demee, dañuy waxtaan ak ki nga xam ne moom lañ dalal. Tey nag ñu dalal daanaan Kuli Fadri muy Demba Guissé, ñu waxtaan ak moom nag ci lu bare bare bare. Waaye nag dañuy daal di commencer tënk waxtaan bi rek jëm ci li nga xam moom mooy événement bi nga xam ni fa la jublu, fa la fas yéene jublu léegi bientôt incha allahu rabbi. Demba, programme bi nan la fas yéene tëddee?
Bon, comme niñ ko doon defee ah, parce que mais ren nag dañu bëgg mu spécial parce que am nañu ay invité de marque.
Comme kan?
Du ma citer nag parce que bon waaw, comme dañoo nekk ci liggéey. Du ma citer. Waaye ñi gën a am influence ci Sénégal, Sénégalais yi bëgg leen, comme daaw defoon naa ko. Ren damay dolliwaat encore.
Incha allah.
Donc star boo xalaat fii ci Sénégal, bëgg naa ko boole ci programme bi te incha allah rabbi bu jege see dinañ ci gis loolu.
Ba tey rek di leen fàttali ni yéen a ngi ci Feeling Dakar TV ci seen bile émission di Yaa ngi ci biir. Demba, ñu gis ni seen événement yi nga xamante ni moom ngay faral di am ca fële ca Sorano, parrainage yi day bari loolu. Daf mel ni yéen seen yëf yi daal parrain yi ñooy def li nga xam moom moo ci war, parce que ma dégg li sa biir wax nga ne yow Demba Guissé yaay fay sa salle, yaay def sa nangam sangam, def sa nangam sangam, mais parrain am na ci ñoo xamante ne nii une semaine avant programme bi dañuy joxe xaalis.
Ah bien sûr, yow parrain yi lu si bëri ñoo jàpp ci programme yi.
Xanaa xam moo tuddee dafa fort, surtout nga bàyyi jéggi ñu bari tuddee kenn bis. Def ko fay publicité, jàllale ko lépp. Donc kooku yow mi yëg nga ko. Am na foo ko teg. En plus que aussi ñoom nag aussi dañ si gis essayé ñu baax, ñu xam ni teraanga teraanga rek moo koy fay.
Moo koy fay.
Vraiment ñoom it jàppale la ci sa bis. Am ñoo xam sax dañu teel a jóg.
Est-ce que teel a jóg bi tamit gënut?
Waaw, teel a jóg maanaam.
Maanaam ñu teel a ñëw ci yéen. Ndax ki la tuddee bésam, avant bés bi di yegg si, mu teel a ñëw ci yow, même bu dee bés bi day ànd ak délégation sax, ñëw defanteeg yow la muy defante yow, nga way ko, sargal ko, def la la war ca moom. Est-ce que tamit teel a jug bi léeg-léeg du gën ci ñenn ñi?
Waaw, bon, artiste boo gis nag ku koy jàppale bu teelee ñëw moo koy gënal, parce que moment programme bi moment day fekk say laaf tooy na, day fekk sonn nga, wala sax day fekk sax mën nga si am ay bor. Ok, donc ki lay jàppale nag bu teelee jóg da lay dimbali, parce que avant boobu foofu la financement bi di amee.
Ma gis keneen koo xam da nga koy faral di tudd lu bare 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 ci say way ak ci say waxtaan ak yëpp, muy madame Diop Isaac.
Yee, kooku moom suma maman la, suma xarit la, moom daal moom jàmbaar la. Moom mën naa ne moom chaque Sorano am na Sorano ma bëggoon annuler, moom moo tax ma defaat ko.
Macha Allah.
Moo ne ma: "Pourquoi nga bëgg a annuler ren bi?" Ma ne ko: "Waaye maman, xam nga rek affaire dafa métti." Mu ne ma: "Déedéet, bu ko def di mukk, jàppal date." Ma jàpp ci affaire yi dox.
Lan mooy sa dernier kàddu ci askan wi lay seetaan?
D'abord mooy remercier madame Diop, moom nga doon wax léegi léegi naan ko moom sama xarit la, sama maman la. Donc lu mu def nag boole ma ci, ah. Lu mu waajal def ne ma: "Demba Guissé, kaay, yaay sama doom." Mooy remercier aussi sama benn grand borom Ndiir Daaru Salaam bâtiment, Abdoulaxaat Ndiir ah.
Abdoulaxaat Ndiir.
Moom mooy borom terrain yi, te ku ne xam ne ah yow xëy ko kenn du la ko présenté ndax xam nga ko.
Xaritu ñëpp la. Abdoulaxaat Ndiir xaritu ñëpp la.
Donc sama xarit la, di ko ñaanal Yàlla na defal ko jàmm, ndax moom vraiment bu la diggee terrain jox la, bokkul ak ñu lay dig terrain, affaire ya jeex, doo leen gis, kenn mës a gis.
Kon yooyu day am ci événement
Lu ne nga gis ci événement yi.
Di nga ñàkk dem te ci am.
Lu ne nga koy gis, maanaam may ñaari terrain Bambilor, Lac Rose, li ma la tere ba nga pare duñ la woo, li kenn mës a gis. Koo ci woo mu naan la noon new ma Sénégal, ma ne waa kon yaa ngi wuyu.
Waaye dañuy gërëm tamit Aïcha bu baax a baax. Aïcha, sa jigéen, sa xarit.
Waaw, Aïcha lii moom boutique bi ñu nekk nii, di ko remercier baax a baax, borom yow di boutique, sama doom jooju. Ma naan ko yow moom xam naa ni ma la ni ma la ni ma ni ma ni ma xam naa maa ngi yow ni ñu bëggante nii sax, xam naa ni est-ce que ñoo ko tey, est-ce que maag moom, maag yow ku nekk liggéeyul boppam, kenn mës a gis loolu. Borom yow di boutique te lii de bus kànge tooroobe ma naan ko dundal, borom yow di boutique. Moom boutique bi gis nga ni mu ko defee ba mu rafet noonu, dëgg neexul. Artiste yëpp la nar a solal, Bamba Diop solal leen, Ibu solal leen, Ami Collé solal leen, solal. Gis nga moo ma def nii tey, kenn mës a gis ni ak fi réew mi toll nii.
Ak fi réew mi toll. Kon cant ak ngërëm ñeel na Aïcha bu baax a baax a baax, waaye cant ak ngërëm da leen di ñeel yéen ñi nga xam yéen ñu doon seetaan. Waaye tamit di gërëm bu baax a baax moom mi nga xam moom mooy Demba Guissé, nga xam ne fa tubaarfakàlla macha Allah, nitu ñëpp la, nit la boo Yàlla baaxal. Waaye di gërëm tamit Ibou, sama caméraman bu ñaaw ba nga xamante ne ni moom laa tuddee rek le plus jeune caméraman de tous les temps fii ci réew mi, fi réew mi toll. Il est le plus jeune mais il est le plus fort.
Maa ko moom.
Yaa moom boobu.
Ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll nii.
Maa ko créé.
Ah, kooku sa yëfa.
Ah, yow tamit nag am ko ñu wax dëgg.
Ah, sa yëf la. Ayca, kon nañ dem droit d'auteur. Waaye itam di gërëm ki nga xamante ni mooy Ndiir Daaru Salaam bâtiment Abdou, moom nga xamante ni mooy xaritu artiste yëpp, Abdou Lahat Ndiir, di suñu xarit, di xaritu ñëpp. Jaajëfal bu baax a baax Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou. Ay ki ni lay demee ak yéen saa su nekk rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Silman moom mi nga xam moom mooy suñu chargé de production, duñ ko fàtte benn yoon. Duñu fàtte tamit ki nga xamante ni moom mooy équipe bi nga xam ne moom mooy équipe bu Dakar Feeling. Ñëpp jaajëfal nañ leen bu baax a baax. Ciao.
Feeling Dakar, notre plateforme d'information.